Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, bokk jullit yi, ñoo ngi sant sunu boroom, buur bi def àdduna muy toole àllaaxira, mu jox doomu aadama xel ngir muy ràññee ba du fekk luy jeex mu di ko jënde luy des, te mooy àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi julli di sëlmal ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nu digaloon nun ñi gëm Yàlla nu jàppi àdduna ni ku doon dox ba sonn, romb ker gu sedd, jaar fa di noppalu. Kooku war naa xam ne ker ga taxu koo jóg. Bokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla te di leen ko dénk, waaye di leen dénk ñu bañ a mel ni ñuy borom bi di wax ci Alxuraan ne dañoo tànn dunduk àdduna ci dunduk alaaxira, alaaxira mi gën tey des ba faw. Ñooñe ñooy ñi jàpp ne am na jëf ju mën a wecc julli juróom ci kaw suuf. Ñooñe ñooy ñi nga xam ne wërsëg jaral na leen yeexe julli wala sax bañ a julli, te xamuñu ne wërsëg mi ngi ci loxo yi ki digle julli. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne nu ñu mën a amee wërsëg baax na, muy ci ger wala riba wala wax lu dul dëgg wala sàcc wala la ñuy jaay ñu rax ca lu ñu bokkul. Lépp lu yokk seen wërsëg jaral na leen ko, donte dafay jur merum Yàlla sunu borom, seen yoon nekku ci. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañu sànq seeni waxtu ci neen, doo leen fekk mukk ñuy jàng Alxuraan wala ñuy naafila. Ña ngay wut alal fu ñu toll, ña nga ci garam place di jeexal seeni waxtu ci neen. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy sàkk ngërëmal mbindeef, sàggane ngërëmal ki leen bind, te bari na ci ngërëmal mbindeef yi ngërëm yoo xam ne ab sànja la fa sunu borom. Yow doomu aadama, adduna mi la tax di faggu foo toll, fi nga koy bàyyi, te loo fi jëf dinañ la ko isaab bis penc. Adduna amut lu la fi toppe soo fi jóge lu dul perkaal ba ñu lay sànge su ñu lay yor ci bàmmeel. Su keroogee nga tàmbali dunduk alaaxira mi nga sàggane woon, te moom amul fu mu yem. Commerce benn rek moo ci am bénéfice, te mooy jaay àdduna jënde ko alaaxira, comme ni ko saxaaba yi ridwanullahi defe woon ak ñu baax ña toppoon ca ñoom. Ku mel ni Omar ibnu Abdul Aziz radiyallahu anhu, ba mu jiitee jullit ñi, dafa wanoon gannaaw àdduna ak daraja ya ak col mu rafet ma ak alal ja ak dëkkuwaay yu rafet ya, mu jënde ko toroxlu ak ragal boroomam. Asaabul uxduud, Alxuraan tudd na leen, ñoom it dañoo jaayoon Yàlla seen bakkan, mu faye leen texe gu mag. Saalikal fawsul kabir la borom bi wax ci sooratul Buruuj. Bokk yi, fàttali ko dee ak bàmmeel dina tax bànneexu àdduna du la yàqal sa digg ak sa boroom. Li ngay jëf, del wéet léeg-léeg di ca waxtaan ak sa bopp ba xam suñu la tegee ci koosu bàmmeel di nga bëgg ñu seedeel la ko wala déet. Jëpp jëf jooy bañ ñu seedeel la ko, suñu la tegee ci koosu bàmmeel, bàyyi ko te tuub ko baaxul. Te xam nga ne kenn bëggul ñu teg ko ci koosu bàmmeel di ko waaj a yoor ca biir bàmmeel ba, ñu di la seedeel naan mosuñoo nodd mu teew ca jàkka ja, wala da daan jëw, wala ku rëyoon la, wala ku mënoon a xeebaat la, wala daawul génne asaka ci alalam, wala daawul dimbali ñamu tane, wala alalam ji mu fi bay ba mu koy sàkku lu araam ak lu dagan la yemale woon. Kenn bëggul ñu seedeel ko lii. Kon lu tax nga di ko def? Te suñu la seedeelee lu wuuteeg la nga doon jëf itam, bàyyil xel sa borom, bàyyil xel sa borom mi ñu lay bàyyil. Suñu noppee ci yow ba wan la gannaaw, moom nee na loo mës a jëf xam na ko te fàttewu ko, te dina la ko xibaar, te dina la ko xibaar. Ragalal Yàlla sa borom. Dëddu àdduna nag, bokk yi, firiwul bàyyi àdduna complètement wan ko gannaaw, waaye àdduna da nga koy téye ci say loxo te bañ koo téye ci sa xol. Sànni li nga téye ci say loxo moo gën a yomb sànni li nga téye ci sa loxo. Te ku téye àdduna, bis dana ñëw nga bëgg a teqali ko moom mu tëla. Soo yittewoo li yéwénal sa àdduna ba dégg ndigalul sa borom, bàyyi la nga doon def te dem wuy ji ndigalul sa borom. Borom xel muy jariñoo xelam du jaay lu dul jeex di ko jënde luy jeex, du jaay tedd nga di ko jënde toroxtaange, du jaay xéewal yu dul jeex di ko jënde bànneex bu gàtt. Bàyyi xel ci sa dund gi, xamal ne léegi mu jeex. Sa noyyi yi ngay noyyi ab lim la, noyyi goo noyyi mu wàññeeku ca, su jeexee nga faatu. Sooy commerce te bañ a perte, àndal ak sa borom. Looy séddale te bëgg ñépp jot ca seen cër, jox ko Yàlla. Soo ko defee am bénéfice te doo perte. Borom bi nee na ñi jaay seen àllaaxira jënd ko seen àdduna, nañu xam ne mbugal ma du woyof ci ñoom mukk, te soo ëllëgee te it kenn du leen dimbali.
Ñi jaay seen àllaaxira jënd ko seen àdduna, borom bi nee na ñooñu ulaayika fii dalaalin baid, ñu ngi ci réer gu sori, ndax dañoo réer ba noppi di réeral ñeneen. Am na ca sax ñoo xam ne xam nañu la ñuy def, waaye dañoo tànn bànneex bu teew muy àdduna ci xéewal yu sax muy àllaaxira, ba duñu wax dëggu borom bi. Mooy ñi nga xam ne xeeb nañu cërub lislaam bay bóof ci buntu këri buuri àdduna yi, te cërub lislaam dafay yokk bët bu set, waaye cërub àdduna bët bu set dafay wàññeeku. Alimaamu Malik radiyallahu anhu, ba Haaruna Rasid yónnee ca moom ngir di sàkku mu ñëw jàng ca moom, jàngal ko téeréem bu siiw boobu di Almuwatta. Alimaamu Malik radiyallahu anhu daf ko wax ne ko xam-xam des koy fekk, waaye xam-xam du fekk kenn. Te bokk Haaruna Rasid ku yaatu woon nguur la, te amoon kattan te bari le woon lool sax. Waaye ba Haaruna Rasid ñëwee ci imaamu Malik, imaamu Malik radiyallahu anhu daf koo dénk, fàttali ko ne ko lu dul nguuru sunu borom gi mi ngi ci ron suufu nguuram gi. Mu fàttali ko mujjug doomu aadama, ne ko doomu aadama yépp ci doyadi la ñuy mujj, te mooy ku sukuraat sonk ak génn ruu ci yaram nga doyadi. Mu fàttali ko mbugalum bàmmeel ak fitna bis penc ak xisaab. Mu digal ko mu sàmmonteeg maandu ci ñu néew doole yi te mu wekk boroom xam-xam yi. Mu fàttali ko wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ja, nee na sunu borom nee na yërëm leen ñi ci suuf, ki ci kaw yërëm leen. Bokk yi, wax ju mel nii la ñuy yaakaar di ko séentu ci kilifa diine su ko buurub diine seet seem, mu fàttali ko Yàlla sunu borom te fàttali ko mu sàmmonteeg ak nit ñi, rawatina ñu amul kàddu te néew doole te bokk ci réew mi. Dëgg la, yeyoo nañu ñu teral leen, ndax teral teral gan sunna la, waaye wax leen dëgg moo leen di dimbali, ndax buurub àdduna beew daf koy yomb, rawatina su dee ndaw. Nañu leen di fàttali yitte nit ñi te bañ leen a ëmbal kersa ndax yi ñuy indaale di leen ko jox yi ci, te ñu xam ne ñoom amuñu jenn yitte, ñoom kilifay diine yi yu fajuwul, ndax ñoom buuri àdduna yi, ki faloogut falu moo yitteem, ki falu yàgg fa moo yitteem. Jaral na leen wor seeni xarit yi démb, jaral na leen jaay seen ngor, jaral na leen yàq alali réew mi. Ku mel nii su dajewut ak kilifa diine bu koy wax dëgg, mu lor nit ñi ci mbewte. Te sàmm réew mi nag, mbokk yi, suñ dee waxante dëgg rek, kilifay diine yi ñoo ci ëpp cër, ndax ñoo jaboote ñëpp. Am réew su la fa million ngi doomu aadama di diglu, soo wootee ñu wuy si, soo diglee ñu jëf, di la jox balaa nga leen a laaj, di wuyoo saw sant. Ku am loolu cim réew waree su fa dogal loo andul. Ñoom ñooy ñi war a dox diggante nit ñi ak buuri àdduna yi ba ñu sàmm àqi nit ñi. Réew mi ñetti nit ñoo dajal, ñaar ñi am na kilifa ku ñu def kilifa ci kilifay réew mi yu diine yi. Te bokk yi, ndaw lu xëy nekk buur te mësula jaar ci nguur, mbeew teg nguur daf koy yomb, ndax dellu nekk baadoolo ñu di ko yilif dafay metti ci moom. Dëgg la, kilifa yi diine yaa ngi wax ak ñoom ci màggal yi ak gàmmu yi, waaye nañu dimbali kàddu yi gën a dëgër te gën a kawe ba ñëpp di ko dégg, ndax ñoom kilifa yi diine yi waruñoo am soxla jëm ci ñoom buur yi àdduna yi, ndax seeni soxlaa ngi faju ci lu dul ñoom. Te suñu doxul diggante nit ñi ak buur yi, buur yi dinañu bew ci kaw nit ñi, dolli ci yàq alali réew mi ci mbewte, ndax nguur dafay muurum xel. Sayduna Muusa ak Sayduna Haarun alayhim assalaam, ba leen borom bi yónnee ca Firawna, dañ ko daa nun de ragal nañu lool sax dem ca moom mu ëppal jëme ci noonu wala mu bew ci sunu kaw. Innana naxaafu ay yafruta alayna aw ay yatxaya. Borom bi ne leen laa taxaafaa, bu leen ragal, dem leen, maa ngi ànd ak yéen te maa ngi dégg di gis. Buurub àdduna faw mu jàmmarloo kilifa diine wala kilifay diine yu xemmemul àdduna. Su dul loolu du ñu sàmm ak nit ñi. Bokkoon na nag ci ndénkaane Sëriñ Tuubaa yi nag, bu nu jëndee àdduna àllaaxira, nee na ku ko def di nga ko rëcc su yamal xeame. Digaloon noonu itam ñu wattandiku bokk ak buuri àdduna yi teraanga yi ci seen loxo, ndax nee na ku ko bokk ak ñoom, bokk ak ñoom seen cër su ëllëgee. Loolu nag ndigalul Sëriñ Tuubaa la, nañu ci bàyyi xel bu baax. Maa ngi jégalu ñëpp. Yàlla bu nu Yàlla nattoo suñu xemmeem teef di àdduna ba ñuy sàgg na suñu àllaaxira. Yaxfirullahu li wa lakum.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.